Nabiyu wa rasulu wal khalil wa labibu wal imamu wa dalil bara ol badiu min khayri jamal.
Cheikh Modou Kara Sylla baax jàmbaar ngeen. Jàmbaar jàmbaar yee borom daaru. Cheikh Modou Kara Sylla ngaari baay ndaame yaa baax. Cheikh Modou Kara, Cheikh Modou Kara Sylla ngaari. Ak sëriñ du ma jaaxal ku dul Cheikh Modou Kara. Ak sëriñ lu mu rëy rëy bu féete bàyyi Kara Sylla ngaari ay jooja. Cheikh Modou Kara borom mos a ñaawal ñaaw. Cheikh ma Paate boole naagey fi ba xumaag sori naay. Cheikh ma Paate boole naag. Cheikh ma Paate moo yenu gaal ga Gànnaar ba Mbàkke Bawol. Ay Cheikh ma Paate, Cheikh ma Paate boole naagey. Keroog bam yene ko gaal ga, Sëriñ Bamba nga naan ko Cheikh ma Paate boole naagey. Ajana lu mu tuuti tuuti nga am cag mboy Cheikh ma Paate ay boole naag. Yow yaay jenn waaye.
Sama du ñeewaayu keneen, sama du xadi jëm leneen, deesu la gëm di gëm leneen. Sa diine doy na xarnu beey. Seex ma Paate boole ndaak Sëriñ Seex si la fayeewaan. Seex ma Paate boole ndaak Sëriñ Seex si la diiwaan. Seex Modou Kara si la ngaari bay daam. Mbooloo mi ko ci woo mu naan la Sylla, na ngeen ko ñeeta xam ne mbooyuk aljana di fula. Ku sopp Seex Modou Kara Sylla def leen ni ñu màggal jooja waay. Sylla ngaare bayu daam, yow yaay borom mi leer.
Yaay doo may doon nu bàyyi, waaye su tey doon maam Cheikh Modou Kara Sylla ngaari baay yaa doon sa maam Cheikh ma Paate bolle naage. Cheikh Modou Kara ñàkkoo xorom ñaaw looy doo mas ban lay tëkkale jàmbaari daarooy. Cheikh Modou Kara jàmbaari daarooy. Bay Kara Sylla jàmbaar di kenn la. Ku sopp Cheikh Modou Kara Sylla nga defa ni ñu magal jooja waaw waaw waay. Alay lay la la lay la. Bay Kara Sylla jàmbaar di kenn la.
Bay Kara si la jàmbaari di. Bay Kara. Waaw. La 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 la. Seex Modou Kara si la jàmbaari di wandi kenn la. La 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 woo. La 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 la.
Seex Modou Kara, xaw ma lu lay féete. Borom daaru lay lay la la lay lay la la. Seex Modou Kara, xaw ma lu lay féete.
Huwa nabiyu wa rasulu wal khalil wa huwa labibu wal imamu wa dalil bara al badiu min khayri jamal.